Aouzu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di am mbégte di dellusiwaat fii ci Tawhid TV ak seen émission yi nga xamante ne bi doon nañ leen ko defal avant tabaski bi. Waaye ngeen gis ni tamit ci jouru tabaski bi am nañu ay taxawaay yu rëy yuñ ci def, ci dem jëli julli yi, ci ñëw ci wax leen li nga xamante ne bi moo xew ci dëkk bi ak julli yi fi am yëpp, macha Allah. Tabaski bi jàll na, aj gi daanaka mën nañu wax ni jàll na, yooyu yëpp jàll na, tabarakallahu. Moo tax Tawhid TV defaat ay taxawaay nag, indi nag beneen émission boo xamante ne bi daanaka mën nañoo wax ni moom mooy tëj émission Horizon Tabaski yi, maanaam waxtaane li nga xamante ne bi weesu nañu ko, lan lañ ci mën a jàngat ci 10 fan yi nga xamante ne bi moo nekkoon 10 fan yu njëkk yi ci Zulhijja, jouru tabaski, jouru aj gi yi ñu waroon a def ci aj geeg yëpp. Loolu yëpp la ko war a tëj, wala lañu ca war a waxtaane, wala li ci jullit bi war a jële. Loolu la Tawhid TV di def nag ay taxawaay pour wax leen weesu nañu yooyu yëpp, yan jàngat lañ ci war a def, yan jàngat lañ ci war a am. Ñu am mbégte bu baax a baax ci ñi nga xamante ne bii ñooy topp Tawhid TV yëpp ci canal 19 bi, macha Allah, di ci ndokkeel liggéeykatu Tawhid TV yi. Wax leen ni jóge nañu 107 wàcc ba 19 ci canalu TNT bi. Loolu tamit nag lu am solo loo xam ni jar na leeral nit ñi bàyyi ko xel, ndax loolu liggéey moo koy maye. Te waa Tawhid TV, technique bi ñu yor, macha Allah, seen xarañte tax na ñu liggéey loo xamante ni jële leen 107 ba 19. Loolu nag, macha Allah, ñu ngi leen ciy ndokkelee ñëpp, di baalu ñëpp àq ci julli gi ñu génn, di leen baal àq yéen ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu ko fekkee ay at yu bare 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 bare, te bu ñëw rek dàq sa morom, incha Allahu rabbi. Yàlla yokk xéewal yi, Yàlla yokk barke yi, Yàlla yokk sutura, te ba kenn rek, incha Allahu rabbi, dootul am benn wala bokk lenn lu ko metti wala lu koy naqari. Mbokk yi, loolu moo tax Tawhid TV def taxawaay nag, andi tey sunu benn mbokk, sunu benn imam koo xamante ni sénégalais la, waaye tabaarakallahu Yàlla daf ko nattu, sànni ko ba France ndax mu liggéeyal fa diine, ndax kenn ku ci nekk fa nga nekk, comme na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def, nekk Makka, waaye jël saxaaba yi tas leen ci biir àdduna bi, ku nekk mu am fu mu la yóbbu pour nga taxawal fa lislaam. Moom nag mu bokk ci ñi jàngee Fass Touré, bokk ci doomu Cheikh Abdoul Aziz Touré yi, waaye bokk ci njabootu Sénégal. Yàlla dogal nag mu dem France taxawal fa diine, macha Allah, nekk fa imam foofu ca ren, muy sunu mbokk imam Mouhamed Dicko, macha Allah, nekk ku am solo ci ñun, ñoo loo xamante ni bi yàgg nañu lool ci lu bare bare bari, ndax koo bokkal daara wala nga bokk ak moom lël wala nga bokk ak moom armée, mën nga koo xam ci lu bare bare. Man ak moom nag dañoo bokk daara yàgg lool, waaye boobu ba léegi, macha Allah, mu koy rafetal. Yàlla na Yàlla yokk rafetal googa te saxal ñu ci, incha Allah. Mbokk yi, tey dañu war a waxtaanee feet yi ñu génn, 10 fan yu njëkk yi ci Zilhijja, période aj gi, période tabaski bi, après tabaski bi, lan lañ ci mën a jëlee. Moo tax ñu invité tey sunu imam Mouhamed Dicko, ñu war cee waxtaan ak moom. Dañ koy bàyyi mu nuyoo ak téléspectateur u Tawhid TV yi. Bu paree rek, incha Allahu rabbi, ñu dugg ak moom nag ci waxtaan wi ngir bégalee ko ñi nga xamante ne bi ñooy téléspectateurs yi ak ñi nga xamante ne bi ñooy téléspectatrices yi di safoo Tawhid TV. Di leen fàttali ñu ngi ci canal 19 léegi, incha Allah, waaye télépac bi ñu ngi ci YouTube bi, ñu ngi ci plateforme yëpp yoo xamante ne bi télé ma nga fay àgg. Tawhid TV def na ay taxawaay ba yegg fa. Du yàgg tuuti rek ngeen gis ñu ci yeneen i nag plateforme yoo xamante ne bi du ngeen ñu si doon sax yaakaare. Kon imam, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Abdou Aziz, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Jërëjëf Dicko.
Di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla boole ñu jàmm gi. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di am mbégte gu rëy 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 ci xéwal yi nga xamante ne bi sama borom Yàlla subhanahu wa taala daf ñu ko defal ñun jullit, waaye it ñu jàpp ne sama borom Yàlla xassana bi baad niam. Quand je dis xassana bi baad niam, ñun ñi nga xamante ne bi Yàlla daf ñoo boole woon ca ba ñuy ndaw. Boobu ñu ngi am ay 5 at, 6 at, 7 at. Yàlla boole ñun ñëpp ci keppaaru Cheikh Abdou Aziz Touré.
Hafizahullah wa raa.
Ñu ngi koy ziar de passage, di ko ñaanal jàmm, di ñaan surtout Yàlla yokk.
Aw fanam.
Amiin ya rabbal alamin.
Yàlla yokk ko wér.
Amiin, amiin.
Ndax moom dafa bokk ci ñi nga xamante ne bi dañoo jàpp ne seeni dund amal na njariñ askan wi, waaye it amal na njariñ diine ji. Ba tax na heure bu yëkkatee kàddu, ñu xam ne non seulement boroom xam-xam yëkkati na kàddu, mais ku sage, ku am xikma, ku xam li muy wax te maîtriser ko yëkkati na kàddu. Donc ñu mel noonu nag seeni dund dafa jar ñun donga yu ndaw yi ñuy yalwaan sa borom Yàlla mu yokk leen aw fan, yokk leen wér, dëgëral leen, boole ñu ci ñi nga xamante ne bi ñun ak ñoom yëpp daf ñuy boole jox leen ngërmande moom Yàlla.
Amiin ya rabbal alamin.
Waaye it de passage ñu ngi ziyaare mbooleem koo xamante ne bi yaa ngi ñuy suivre ci Tawhid TV, di féliciter aussi Tawhid TV ci performance ak réalisation yi nga xamante ne bi ñu ngi koy def ba mu jur, ginnaaw bi ko Yàlla dogalee li mu jur tey ci ay résultats, ci suivi partout dans le monde. Ah, man mun naa leen assurer ne foofu noonu ci ren am ngeen fa ñoo xamante ne bi ñu ngi leen di suivre.
Macha Allah.
Ndax non seulement tur gi, mais aussi l'excellence du travail, c'est-à-dire liggéey bi rafet bi mu rafet, que ça soit image yi, que ça soit ñi ñuy invité, mais au-delà de tout ça, tur wi.
Alhamdulillah.
Muy Tawhid. Au-delà de tout ça, tur wi, ndax tur wi booye boo ñu ne mooy li tax Yàlla sàkkuñu.
Macha Allah.
Yàlla sàkkuñu ngir dara lu dul ñu jaamu ko.
Macha Allah.
Jaamu Yàlla nag, boo ci génnee wéetal Yàlla, dara desatu.
Wallahi dëgg la, wallahi, wallahi, wallahi. Macha Allah, am na solo, nuyo bi am na solo, fàttali tamit nit ñi, macha Allah. Di leen wax ni rek imam la fële ca Rennes ci France, nekk fa imam ratib, macha Allah. Waaye tamit di liggéey liggéey bu am solo foofa. Ñu ko ciy ñaanal borom bi subhanahu wa taala, yal na Yàlla dolli xéewal, yal na Yàlla dolli barke gi, yal na Yàlla dolli jàppale gi, guddal fan wi, may wér tamit bu baax a baax a baax, bala nga fay liggéey lépp résultat bi nekk loo xamante ne bi tawxid lay nekk, incha Allahu rabbi. Bu ñu bëggoon a xam tey imam Mouhamed Dicko ci lu gàtt rek.
Waaw, Mouhamed Dicko de ab doomu Sénégal la bu juddoo fii ci Ndakaaru, juddu dib jullit.
Macha Allah.
Ci ñaari waajur yoo xamante ne bi jamono jooja ña ngay góorgóorlu ci diine, di xencu sunna. Alhamdulillah, bokk nañ ci ñi nga xamante ne bi Yàlla xéewale nañu ñu juddu ci keppaaru ñaari waajur yoo xamante ne bi teel nañoo bëgg diine.
Macha Allah.
Ñu ngi juddu 1982.
Macha Allah.
Donc di ay gone. Même si ñu ngi commencé léegi, ñu nag yow ak suñu génération boobu, ñoom Dame Seye ak ñoom Abdou Sylla, Ñoom doon ñooñu daal ñu ngi commencé daal di
Aliou Guèye, Abdou Sylla. Di jëm mag tuuti.
Ñu koy sant Yàlla bu baax a baax nag. Donc teel a dem Fass, ndax bi ñu fay dem ñu ngi toll ci diggante 9, 5 at.
Macha Allah.
Nekkoon ci keppaaru Cheikh Abdou Aziz Touré, ndeysaan, mu boole woon ñi ak suñu sëriñ Mouhamed Abdou. Bëri na ñoo xamante ne bi dañuy jaar, yaakaar naa ci plateau bi, ñoo xamante ne ca xalqa boobu la ñu nekkoon.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Yàlla def nag ñu teel a dem Fass, di nuyu sama yaay de passage, du ma ko fàtte mukk. Bi ñu fa ñëwee, bi ma fay door a ñëw, sama papa man la ko dénkoon, dama bokkoon ci dongo yi gënoon a ndaw, mu amoon ci ñun ñeewantel trop. Muy tante Yandu. Amoon ci ñun ñeewantel trop.
Macha Allah.
Di ñu toppatoo, di ñu tette. Alhamdulillah, fa lañ nekk ba mokkal alquran ci keppaaru Cheikh Abdou Aziz, mais aussi Yàlla jaarale ko ci sëñ Cheikh Mouhamed Abdou, moo ñu jàngal alquran. Bi ñu paree xismu tahfiz tamit, dem nañ xismu taalim. Jàng fa tuuti.
Jàng tuuti xam-xam.
Jamono bi may wax sax, sama xel mu ngi dem ci ba ñu jeexalee Ibnu Ashir war ko tari, yaa ma gën a xam, ak suñu mboroomu dongo yooyu nga xamante ne bi du ma nettali tari ga nu mu demee ak sëñ bi. Waaye daal foofu la ñu jàng xismu taalim tamit. Sëñ Maodo Touré yoroon nañu fa, sëñ Maodo Touré moom sëñ Moustapha, ñu koy ziar de passage. Bi ñu fa jógee ñu ñëw fii Dakar, presque def naa fa 12 ans. Fass Touré def nañu fa 12 ans. Ñu fa jógee ñëw Dakar, intégré nañu Falaax, def suñu candidat libre bac, ñu ngi ko defee Tafsir Ahmad Babou Pikine. Alhamdulilah, biñ ci jógee tamit suñu waajur yi bëggoon nañ ñu gën a continuer, waaye boobu la Yàlla xam doy na. Ñu nit ñu bëggoon a taxaw tuuti rek, ci la ñu def yenn formation yi, intégré Pour intégrer fonction publique. Liggéey nañ ci nguur gi en tant que instituteur. Liggéey nañu aussi ci benn madrasa bu mag bu nekk Sinthiane, Sinthiou Garba. Par la suite la ñu intégré IA bu Saint-Louis, moom moo ñu jëloon à l'époque, ñu liggéey fii presque ba 2007. 2008 nag la Yàlla dogal ñu jógee fii, demoon ndax yeneeni mbir. Waaye daal aballahu illa an ñu dellu ca lañu voilà, la ñu miin.
Li ngeen miin te Waaw, li ngeen miin te xam ko.
Ci la ñu jógee Italie dem France. Yàlla def nag, ndeysaan, lu xaw a doy waar la, ndax bañ fay dem dañoo demoon rek pour ziyaare ji suñu benn jigéen bu fa nekk.
Ndeysaan.
Sama rakk bu jigéen bu fa nekk. Far Yàlla dogal mu tombeek weeru koor, am ñu ñu dégg ca France daal di ñuy woo, bëggoon ñu jiite leen tarawih. Boobu ba léegi daal ñu ngi ci maydaanu daawa, Jàng ak jàngale ak nekk ca jàkka ya ak yu ni mel daal.
Jàng ak jàngale. Macha Allah. Ndeysaan, ndeysaan.
Donc en résumé daal, Ku mooy ndongo su ndaw si ñuy wax Mouhamed Dicko.
Macha Allah. Macha Allah, loolu xam naa ni li mbëri di wax palmarès bu riche la quoi, bu am solo la, ndax boo xoolee fi mu commencé ba fii ñu toll, lépp ci diine la, lépp ci Alquran la ak sunna. Macha Allah, yàlla na Yàlla gën a dëgëral tey gën a yokk rek, incha Allahu rabbi, ba lépp loo ci séentu Yàlla defal la ci barke. Cheikh Imam Mouhamed, 10 fan yu njëkk ci Zulhijja, ñuy waxtaane woon ko fii ci ay ngëneel yi ci nekk, ci lu bare bare bare. Tey lan nga ñu ci mën a wax ci biir 10 fan yooyu ak bu ñu génnee 10 fan yooyu?
Waaw, cheikh bi, laaj nga as ndongo su ndaw loo xamante ne bi mën na am li mu ci mën a apporter du bëri, ndax mbër yi ko fi jiitu, li ñu wax ak li ñu def, yokk ci ñoom la ñu wax dafay jafe lool. Waaw, waaye du tere rek ñu wax ne 10 fan yi nga xamante ne bi moom moo jiitu si Dul Hijja, soo xoolee da ngay gis ne dafa am lu ko jiitu waaye am lu ci topp. Xam nga, balaa ñu dugg ci weeru Dul Hijja, dañu nekk ci Dul Qaada. Dul Qaada nekk weer woo xamante ne bi min ashuril xurum. Mën nañ ne moom mooy weer première weer ci ashurul xurum. Donc dafay mel ni dafay ñëw pour préparer duggug Dul Hijja. Waaye boo xoolee it da ngay gis ne Dul Qaada ni mu nekkee première weer ci ashurul xurum, deuxième weer la ci ashurul Hajj. Ashurul xurum ak ashurul Hajj ñàkk loo xam ne du wuute nañu, ndax
Zul Qaada su ci ashurul Hajj la bokk.
Ashurul Hajj la bokk, c'est-à-dire ashurul Hajj ñett la: Shawwal la, Dul Qaada ak Dul Hijja.
Ñett yooyu yëpp mën nañ ci aj.
Ñett yooyu yëpp mënees na see armal pour aji. Seulement waxtu aj nag mu nga commencé yow mu tarwiya. Mais lu jiitu yow, mooy lu jiitu yow mu tarwiya, xam nga am nga 7 fan yu jiitu te Dul Hijja di préparer aj gi. Shahru Dul Hijja tamit li koy préparer mooy Dul Qaada. Shahru Shawwal mi nga xamante ne bi moom mooy première ci ñetti ashhur yi nga xam ne mooy ashhurul Hajj. Fi mu nekk nii, bu ñu xasee ba dugg Shawwal, su nit bëggee aji, mën naa dem fépp fu mu jaar ci miiqaat yi, mën na faa armale dem defi umraam bu njëkk, soit mu toog xaar ba ayaamul xaj dugg mu aj, wala mu dugg ngir leneen. En tout cas mën na jaar ci miiqaat yi, am yéeney armal pour aji, su fekkente ne bi dafay def par exemple xaj tamattu. Donc looloo tax ñu wax ne ñetti weer yooyu ñooy ñetti weer yi aj. Mais boo xoolee da ngay gis ne ñeenti weer yu tegaloo la, waaye ñeenti weer yu tegaloo yëpp ay weer yi barke la.
Allahu akbar.
Muy Shawwal bi nga xamante ne bi nit ñi dañoo génn fraîchement ci Ramadan, daal di jël suffisamment d'énergie bu leen di may, suffisamment de taqat bu leen di may ñu tenir at wi yëpp ci ay jaamu Yàlla. Bu ñu génnee fraîchement, ñu nekk ci Shawwal, seen xel nekk ci aj. Moo tax bu ñu génnee Ramadan rek da ngay gis ñi war a aj yëpp ak ñi bëgg a aj yëpp dañu commencé di activer wu. Di activer wu, di préparer naka la ñuy def ba aji. Donc nga gis ne Dul Qaada, 10 fanu Dul Hijja yi njëkk, dafay fekk nit ki mandina ci jaamu Yàlla.
Allahu akbar.
Wala boog mandina ci xelam nekk ci jaamu Yàlla. Ndax ñu bëri ci ñun dañuy def ni bu ñu ajiwul rek, bépp information bu jëm ci wàllu aj mën nañ koo bañ a bàyyi xel. Waaye aj Jullit ñëpp jamonoy aj seen xel dafa war a nekk Màkka.
Waaw.
Ndax foofu lañ koy defee.
Ndeysaan.
Ndax dañuy faral di wax ne ñu bëri dañuy wax naan man bëgg naa aji, bëgg naa aji, bëgg naa aji, mais boo bëggee aji, li la ciy dimbali mooy nga amal ko fikr, nga koy xalaat, di dox jëm ci, di góorgóorlu. Waaye bokkul comme ñenn ci sama genre yi nga xamante ne bi dañ naan rek ginnaaw Yàlla yombalagu ko wala amaguma ko wala mënaguma ko, naa toog rek ba Yàlla yombal ko.
Naa toog rek ba mu yombal ko.
Mais booy def fu Shawwal duggee, nit ñi di yëngatu ci aj, sam xel nga boole ko, nga lié ko, nga fexe ba mu am connexion ak aj bi, sa xol nga fexe ba mu am connexion ak aj bi. Loolu li muy firi mooy da ngay won Yàlla bëgg. Yàlla nag fu ko nit wanee bëgg, dox jëm ci Yàlla yombalal ko. Walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana.
Allahu akbar.
Yàlla dafa ne ñi nga xamante ne bi ñu ngi góorgóorlu di yëngatu ci ñun, faww danaa leen won yoon wa nga xamante ne bi moom moo leen ni moom mooy tax ñu yegg ca seeni ahdaaf wala ci seeni maqasid. Ba tax na boo xoolee ñu bëri ci ñun dañuy wax rek ci 10 fan yi, mais boo xoolee da ngay gis ne 10 fan yi dafa am muqaddima lu ko jiitu, di ko préparer ndax importance bi mu am importance, mais aussi am lu ci topp. Ndax duñu wax ne 10 fan yi dul xijja jeex na rek, après ñu wax ne jeex na, na ku nekk dellu fa nga jóge woon. Moo tax Yàlla boo xoolee bokk na ci xikam yi boroom xam-xam di wax, Yàlla dafa jël même muharram taf ko ci dul xijja. Te ñu xam ne muharram moom mooy premier mois ci année lunaire, c'est-à-dire année bu ñuy wax, yéen ngeen tuddee ko atu olof, ñun ñu tuddee ko atu tukulóor rek bu ko defee, wala atu pël, comme yéen da ngeen a bëgg. Moo tax boo xoolee da ngay gis ne muharram da cee toftalu. Li mu bëgg a wax foofu mooy 10 fan yi am na importance trop, nit ki góorgóorlu ci. Ndax yamu tarwiya ngi ci, juróom-ñaari fan yi ko jiitoo ngi ci, yamu naxree ngi ci, ayyaamu tashriq ngi ci. Waaye bu ayyaamu tashriq jeexee, firiwul ne ku nekk da ngay daal di am benn genre ouf de soulagement, daal di dellu ca la nga nekkoon. Loolu li muy firi mooy nit ki comprendrewul trop wala bénéficier wul trop ci 10 fan yi dil xijja yi. Te borom xam ne dañuy wax ne dafa bokk ci màndarga Yàlla nangul la, mooy boo jógee ci jaamu Yàlla nga toftal ci jaamu Yàlla. Waaye dafa bokk aussi ci màndargay ki Yàlla bañ a nangul mooy ki génn ci jaamu Yàlla daal di dem wuy ji seytaane. Moo tax Yàlla du deñ ci di ñu puus, du deñ ci di ñu dimbali, du deñ ci di ñu niital. Mais nag Yàlla niital la ñuy def, dafay niit rek wan la yoon wi. Boo jógee dox jëm ci Yàlla, wan la ay mbir yu lay yombalal nga egg ci sa maqasid, nga egg ci say ahdaaf, nga atteindre say objectif. Mais boo doxul jëm ci it, Yàlla dalay bàyyeeg sa bopp. Du la dimbali ci lu bon nag, waaye dana la bàyyeeg sa bopp. Moo tax Yàlla di wax ci Alquran ci Suratul Balad, muy wax ni wa hadaynaahu An najdayn.
najdayn.
Dañ koy wan rek. Yàlla dañ koy wan rek. Bokk na ci lii firndeel ne Yàlla dafay wane bu nit ki jógee dox jëm ci mu jàppale ko. Ñëpp ñu ngi dégg histoire waa Thamud. Yàlla dafay expliquer ci Suratu Fussilat, muy wax ne amma Thamudu fa hadaynaahum fastahabbu al ama Ala al huda.
ala al huda.
Yàlla dafay wax ne ñooñ Thamud, man Yàlla dama leen a gindi. Mais la question qui se pose mooy naka la Yàlla di gindee nit, nit ki di mujjee sawara?
Waaw, loolu.
Boo xoolee dafay xaw a mel ni lu am tanaqud. Gindi gi Yàlla di wax foofu mooy xel ak asbaab yi nekk autour de ñun yépp yu ñuy won Yàlla. Nit moom dafay bañ a gis Yàlla rek, dafay bañ a sentir Yàlla rek, maanaam ak mbañeel la guy jóge ci moom nit, ay mbañeel la gu jóge ci moom nit. Waaye lépp luy wane Yàlla, wane màggaayam, wane ne Yàlla des koo war a wéetal, wane ne Yàlla des koo war a bëgg, wane ne Yàlla des koo war a jox lépp, Yàlla génnee na màndarga yi ci kaw suuf. Moo tax boroom xam ne di wax ne al ayatu ayatun kawniya wa ayatun yani tutla comme ayatul Quran.
Waaw.
Dafa am ay màndarga yu Yàlla def ci kaw suuf yoo xamante ne bii nit ki bu dañul di xalaat jëm ci loolu, tant que dañul di xalaat jëm ci loolu, dafay mel ni dafa nekk comme jën bu nekk ci biir ndox. Tant que muy nekk ci biir ndox mi, muy am possibilité dund, waaye bu ñu ko génnewee ndox mi rek dafay dee. Nit nag xalaat bi muy xalaat Yàlla, di ko xeeñtu, di dox jëm ci moom, Tant que mu ngi koy def, dafay mel ni mooy oxygène am, dafay dund, dafay naat, dafay am. Mais bu soree xalaat Yàlla rek, plus que muy xalaat Yàlla, muy sori xalaat Yàlla, plus que muy fat, noonu lay def ba dootul amati oxygène, xol ba daal di dee. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin ya rabbal.
Donc ñu gis ne gindeeku Yàlla du deñ di ko jox doomu aadama, mais nag ay asbaab la koy jox. Dafa bokk ci asbaab yooyu nag asbaab yu diis gann, yu dëgër, yu bari njariñ. Am asbaab yoo xamante ne mën nañ ne moo gën a ñàkk njariñ que asbaab yooyu, waaye lu ñu ñàkk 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 njariñ, liggéey ci tuuti rek day ubbil nit ki buntu àjjana. Moo tax nga gis Dul Hijja, 10 fan yi li muy am am doole, am na lu ko jiitu. Ndimbalal Yàlla la.
Wallahi, wallahi.
Pour préparer ñu.
Pour préparer ko.
Li ci toppit ndimbalal Yàlla la, ndax 20 fan yi topp ci 10 fan yu jiitu yi, min ashhuril xurum, dafa bokk ci li ñuy waxe, li ñuy tuddee les mois sacrés, wala bokk weer yi nga xamante ne bii ay weer yu sacré la ci Yàlla. Topp ci it muharram bi nga xamante ne bi benn des ko toftal ci ashhurul xurum, ba noppi mu ubbi atu lunaire ci. Donc ñu gis ni du ñu wax ne tabaski nañu rek, rendi nañu xar yi, jaamu nañu Yàlla, woor nañ 8 wala 9 wala lu ko yées ci 10 fan yu njëkk yi, dem nañ julli ji, ñëw nañ rek, nu ku nekk dellu fa mu nekkoon ci lu bon. Waaye ku nekk da ngay dellu ca la nga doon def ci lu baax, gën koo yokk. Loolooy tax plus que ngay dund, plus que sa dund di am njariñ, plus que ngay dund, plus que sa dund di am njariñ. Loolu moom moo lay pousser ba Yàlla may la la mu mayoon ña tax muy wax ne yuthabbitu llahu alladina amanu bil qawli thabiti fi lxayaati dunia, ci seenu dund.
Waaw, fil xayaati dunia.
Fi lxayaati, ci seenu dund. Wa fil axira, bu ñu demee bay dee, la ñu naanoon rek la ñuy goqi.
Allah.
Yàlla nañu ko Yàlla may.
Amin, amin ya rabbal alamin. Macha Allah, loolu am na solo ci leeral bu baax a baax a baax ci bi ñu jugee ci Ramadan, dañoo dal ci Shawwal, jóge ci Shawwal dal ci Dul Qaada, jóge ci Dul Qaada dal ci Dul Hijja, jóge ci Dul Hijja dal ci Muharram. Ñu xool ni yooyu yëpp benn bu ci nekk rek am na effet bu fa nekk boo xamante ne bi boo ko utiliser wul du la mën a yóbbu ci li nga bëgg a dem. Maanaam boo utiliser wul dëggantaan li tax weer wi Yàlla boole ko ci ashhurul xurum, bu ñu jàpp ni 10 fan yi dafa baax rek, buñ ci génnee rek après yeneen 20 fan yi, déedéet. Kon yeneen 20 fan yooyu gis nañu ni kon ni ci biir ashhurul xurum la bokk, ci Yàlla wax ni kenn du ci xeex, kenn du ci tooñ, kenn du ci def yu bare bare bari. Kon dafa baax ci foofu ñu gis ni bépp jaamu Yàlla, te li may wax rek léegi rek, muharram biñ ci tofal du premier comme ni ñuy féete premier jour.
Premier jour de l'an.
Premier jour de l'an du ñu ko féete noonu, waaye dañuy dem ba ci juróom-ñeenteel ba ak fukkeel ba ñuy doog a féete muharram bi. Kon 10 fan yooyu moom it am na lu xam ne yàkkul ne am na lu ci nekk. Waaye dama gis ni borom bi li mu digle lépp ne juróom yi Yàlla laa leen jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, buniyal islaamu ala xamsin, xamsa yooyu, juróomi ponk yooyu, amul ci benn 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 boo xamante ne bi ci li nga ci biir li nga wax mën nañ ci génn te waruñu cee ànd ak ragal Yàlla. Te juróom yooyu mu ñu jox yëpp dañu koy def ci weer yëpp, mu andi weer yi tegal ñu. Léegi jullit bi ci boppam, ban yëg-yëg la war a am ci wala boog digganteem ak boromam? Maanaam ndax am na benn temps boo xamante ni bii nit ki war naa mën a toog te xelam du dem ci Yàlla?
Waaw, nit ki day bés bu demee ba noppee tudd Yàlla wala xelam ñàkk nekk ci Yàlla, loolu li muy firi mooy nit ki dafa nekk en danger.
Parce que Yàlla tegal na ko yi mu war a.
Parce que Yàlla tegal na ko tous les moyens et tous les asbab ba nga xamante ne bii du deñ di nekk ci en connexion directe ak Yàlla. Loolu bu ko gaaralee rek, ak càggante la ñuy wax moo ko gaaral. Càggante nag dafay commencer, mooy li ñuy wax xafla. Mën na commencer di lu ndaw, comme feebar bu ñu traité wul. Mën na commencer di lu ndaw. Bu nit ki yeewuwul def, yaani li ñuy wax mu yeewu.
Fagaru.
Mu fagaru.
Càggante googu day grandir, day màgg. Day màgg di màgg di màgg di màgg di màgg ak moom ba egg ci benn niveau boo xamante ne bii daf koy sànq. Moo tax boo xoolee yonent bi alayhi salaatu salaam, dafay wax ne mathalu alladi yadkuru rabbahu walladi la yadkuru ka mathali alxayi wal mayit, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam,
Kii tudd Yàlla, c'est-à-dire kuy tudd, ku dul tudd doo koo fàtte, ndax Yàlla ku ko fàttali ko tudd ko, même ci subhanallah.
Allahu akbar.
Fàtte rek moo fi nekk ak fàttaliku. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ki koy tuddoo ki ko tuddul comme kuy dund ak ku dee. Dee la wax. Moo tax sax am na beneen aaya ci alquran boo xamante ne bii mooy gën a expliquer xadis wala xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay ñëw muy Yàlla di wax ne innama yastajibu alladina yasmaun
amanu yasmaun innama yastajibu alladina
yasmaun wal mawta
wal mawta yab'athuhum Allah.
Yab'athuhum Allah. Ba nga xam ne dañuy wax ne innama yastajibu alladina yasmaun, Yàlla li mu bëgg a wax foofu mooy ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy fexe ba seeni jëf yépp dëppoo. Fexe laa wax de, ndax nit mënta def loo xamante ne bii daf koy teg ci cadre wala ci marxalatul isma. Nit moom mënu ko am, nit day juum rek di defi erreur. Mais nag njuumte bokkul ak ñàkk a nangul Yàlla. Njuumte ñaari mbir yu bokkul la.
ñaar la,
Nit day juum, looloo tax mu tudd insaan, wa xuliqal insaanu daifa. Nit day juum, nit day fàtte, nit day nelaw, nit day, moo tax même jamono yi muy nekk ci niveau yooyu, rufi al qalamu anhu, c'est-à-dire dee su ko bindal bàkkaar jamono yi muy nelaw, dee su ko bindal bàkkaar tant qu'il n'est pas conscient, tant que amul conscience.
Allah.
Dee su ko bindal bàkkaar.
Nit ki tëdd di nelaw, même bu fekkee ma ngay gént lu bon tamit,
ma ngay gént lu bon ak ma ngay def lu bon, c'est au-delà de c'est-à-dire loolu dafa dépasser capacité moom nit ki, moo tax muy nelaw. Parce que nit ki, pour que ñu puisse ñu topp ko ci dara rek, dafay fekk mu conscient. Moo tax même lu nit ki xamul, Yàlla du ko ci topp. Lu nit ki xamul, Yàlla du ko ci topp. Nitay topp nit ci lu mu xamul. Damay joxe exemple. Da ngay daw ci tali bi, yor sa oto bu rafet, nga jékki-jékki nit dal sa kaw, dal sa kaw oto, yàq ko.
Waaw.
Su fekkente ne bi nit ki am na les moyens yoo xamante ne bii mën naa wane ne moom lii mu def nii tayu ko, est-ce que dafay tax nga ne ko ah comme tayoo ko rek demal garaaw? Loolu niveau la.
Waaw, niveau la, waaw.
Yàlla nag c'est automatique, c'est-à-dire nit li mu lu mu deful ci ak tayeef, Yàlla du ko ci topp. Mais fi mu nekk nii, nit ci boppam, su ko nit tooñee, moom mën naa xool moo ko tey wala tayu ko, peu importe, bu ko neexee mu baal, bu ko neexee mu bañ. Yàlla ak mbaalam nag c'est automatique. Moo tax même boo gisee bàkkaar yi gën a mag nga xamante ne sallallahu alayhi wasallam daf ci xuppe, Yàlla xuppe ci alquran lool, ca ba muy tudd sifaatu ibad rahman, dafa dem ba wax ne illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayiatihim xasanat.
Macha Allah.
Waaw, Yàlla nag moom da dut nit. Waaw, Yàlla du nit. Nit moom mën naa xool ndax day baaleem du baale. Moo tax nga gis foofu ne li nga xam li Yàlla di toppee jaam bi mooy la jaam bi def ci ak tayeef. Yaa ngi tudd léegi ba tudd Dul Qaada. Ñu nekk ci ay jamono yu xaw a doy waar. Mënoon nañ koo sax jeexalee émission bi, waaye dafa am importance. Ñu jëm ci ay campagne électorale ak yu kenn xamul ak yu ni mel. Mu am importance lool pour dëkk bi.
Waaw.
C'est vrai, waaye du tere ñu fàttali ñëpp nag, en commençant ci suñu bopp, ku nekk ci ñun am nga foofar. Du tere ñu fàttali ne dañoo nekk ci ay weeru ashhurul xurum. Te xam nga ñooy commencé wax ci Dul Qaada sànq.
Waaw.
Dul Qaada, li tax am na borom xam yi wax ne li tax ñu tuddee ko Dul Qaada mooy arab yi dañoo amoon habitude di xeex di xeex rek, waaye bu Dul Qaada duggee, ils font taire les armes, c'est-à-dire seeni asliha, seeni ngànnaay yépp dañ koy teg, parce que dugg nañ nag ci jamonoy aj. Nga xamante ne bi fu nit jóge pour ñëw aj si, du moment où que Dul Qaada dugg na rek, ngànnaay yépp dañ koy teg, da ngay am sécurité dem aji ba ñibbi, ba yegg fa nga jëm te kenn du la laal. Moo tax boo demee Yàlla daf koy fàttali sax nag ci suratu Maida: yaa ayyuha alladina amanu laa tuxillu sha'air Allahi wala shahra alxarama wala alhadiya wala alqalaid.
Allahu akbar.
Wala amina albayt alxarama yabtaguuna fadlan min rabbihim wa ridwana. Moo tax nga gis foofu noonu, même suñu nekkee ci jamono yi, ñun tamit dañu di ay jullit. Te jullit nag dafa moomul ñu naan ko Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu naan waaw, c'est-à-dire je vais voir, dinaa xool naka la. Déedéet. Jullit moom, bu ñu ko nee Yàlla nee na, yonent bi nee na, moom amul dara lu mu ci mën a teg lu dul sami'na wa ata'na. Ñun dañuy vanter suñu liberté tout le temps, dañuy wax ne ñun dañoo libre, dañoo, waaye nag il faut que ñu xam ne ab jullit moom, liberté am, Yàlla da koo limité. Ba mu waxee laa ilaha illallah la ko Yàlla limité. Ndax laa ilaha illallah kaddu la boo xamante ne bi ñu ñëpp dañ koy wax. Mais bu ñu xamoon li mu ëmb, dinañ xam ne c'est une parole contraignante, c'est-à-dire dafay limiter nit ki ba nit ki xam ne daa am ku ko sàkk. Ki ko sàkk moo ko moom. Donc ku la moom, moom moo lay rëddal fa nga jaar. Ki la moom moo lay rëddal fa nga jaar. Ginnaaw yow dañ laa rëddal fa nga jaar nag, mën nañ laa may benn corridor wala benn voie de liberté. Mais bu ñu waxee voie rek, li muy firi mooy c'est limité wala boog c'est délimité. Mënuloo ko outrepasser, mënuloo ko dépasser, mënuloo dem au-delà de loolu. Donc c'est vrai, suñu liberté ñu ngi ko am ci biir li ñu Yàlla jox. Muy wane ne laa ilaha illallah kaddu la boo xamante ne bii dafa limité doomu aadama bi. Amul benn buur bu dul Yàlla. Yàlla ne ah, yaa wax loolu. Ah, kon nag déglu ma, ma wax la li tax ma sàkk la. Muhammadun Rasulullah.
Allahu akbar.
Moom rekk de nga mën a topp. Boo ko toppee nga am wa in tutiuhu tahtadu.
Tahtadu.
Bu ko defee la taxoon ñu sàkk la, Yàlla def na matal nga ko. Waaye nag boo ko toppul nag, li muy firi mooy da nga dugg ciw ñal woo xamante ni bi Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin.
Naari jahannam rek la la mën a. Donc boo xoolee weer yi ñu nekk nii, yow da ngay wax sax ni juróomi ponk yi nga xamante ne bii moom la Yàlla def muy ponki diine.
Amiin yaa rabbal
Waaye loolu kese nag, juróomi ponk yooyu kese du diine. Juróomi ponk yooyu dafay dimbali nit ki ba mu nekk nit ki Yàlla di xaar ci kaw suuf. Man damay faral di joxe exemple ci ne juróomi ponk l'islam yi dafa mel ni immeuble. Benn immeuble, boo jëlee immeuble, xam nga immeuble mënta taxaw tant que fondement amul. Waaye fondement kese defarul immeuble. Su nit ki ñëwoon ne la damay julli, maa ngi woor, maa ngi joxe azaka, dem naa aj, wax naa laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, te juróomi wax yi, juróom yi mu wax nii, defarul dara ci ay jikkoom, yokk ko dara, amul dara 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 lu mu yokk ci moom. Benn li muy firi mooy ne juróom yi wérut. Benn, supposons bu ñu demoon ba ne juróom yi wér na, li muy firi mooy ne waa ji kat dafa ne man immeuble la ngi nii, waaye gis nañ fondement yi, mais gisuñu étage yeeg, gisuñu appartement yi, gisuñu mur yi. Donc diine lépp la. Loolu taxoon Yàlla di wax ci surat Nisa ne afatuminuuna bi baadil kitaabi wa takfuruuna bi baad. Quelle contradiction! C'est-à-dire loolu dafa am tanaqud bu rëy rëy rëy. Mu firi ne juróomi ponk yooyu dafa nekk asaas, dafa nekk fondement wu diine. Waaye du loolu kese mooy diine. Looloo tax nga gis ne au-delà de juróomi ponk yooyu, dañ la digal respecter say waajur, dinañ la digal nga respecter say voisins, say dëkkandoo. Dinañ la digal nga respecter ku la mag. Dinañ la digal, dinañ la digal, dinañ la digal, digal yu bari. Digal yooyu nëpp yëpp boo ko boolee, plus cinq piliers wu diine yi, mu jox la immeuble boo xamante ne bii mën naa jouer rôle bi taxoon ñu tabax ko.
Ba boo fa taxawee de lii immeuble la.
Boo fa taxawee ne lii immeuble la, boo duggee ci biir ne fii appartement la, boo duggee ci biir ne fii waañ la, boo duggee ci biir, charia moom moo lay délimité. Fii waañ la, liñ fay def mooy togg. Fii salle la, liñ fay def mooy toog waxtaan, accueillir ay nit, fii la nit ñi di daje. Fii chambre à coucher la, kenn waru fi dugg. Waaw, le sëñ Cheikh si La ma déggoon sëñ Pape Malick Sy di ko expliquer. La ko sëñ Cheikh waxoon ba mu samay nopp ak samay kàddu na ci Yàlla jégal, ba mu jëlee soxna. Mu ne ko fexeel ba bu kenn violer seen intimité. Ñun nag dañoo am habitude rek, waaw, kër ga moom lu waaye lu fa waaye neex dem. Waaye kër yi Yàlla daf ko délimité. Wax ne fu nekk am na fu nit war a yem. Mën na ma ci faral sax di joxe exemple, da ngay gis ñun léegi suñu yar xaw naa doyadi ba nga xamante ne bii dañuy libérer suñuy bët, libérer suñuy nopp, libérer suñuy bakkan, libérer suñu làmmiñ, ba lu ñu neex dégg, lu ñu neex wax, lu ñu neex xool, lu ñu neex laal, ba noppi bëgg mujjee fa ñu neex.
Allah.
Mënta nekk.
Déedéet.
Waaw, li boo bëggee mujj fu lay mucculoo, da ngay laaj ki xam fi lay mucculoo fu mu. Kooku tracé la, wan la fa ngay jaar, te kooku dafa bokk ci mu bind ne mooy tax nga mucc, nga yar paa nga libéré saw làmmiñ. Wa hal yakubbu nnaasu fi nnaari ala wujuhihim illa xasaidu alsinatihim, noonu la ko yonent bi alayhi salaatu salaam waxee woon. Nga yarit sa nopp. Waxuma doo dégg lu bon de, mais foo ko déggee sori.
Waaw, parce que dégg ak déglu bokkul.
Dégg ak déglu bokkul.
Waaw.
Dégg moom moo ci dara.
Moom mënoo ci dara.
Moom da ngay dox rek di dégg.
Di dégg, waaw.
Waaye déglu moom yaa koy def. Waaw, déglu yaa koy def. Moo tax sax nga gis ne yéeféer yi daan nañ dégg alquran, mais daawuñ ko déglu.
Waaw, daawuñ ko déglu.
Waaw, dañ ko doon dégg mais daawuñ ko déglu ndax mënuñ ci woon dara. Moo tax gis nga boo xoolee 10 fanu aj yi ak weer wi ñu nekk, boo xoolee bu baax a baax da ngay gis ne mbooleem jëf yi nga xamante ne bii mooy tax nit texe, yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle na ko ci de façon très forte, mbaa Yàlla exiger ko ci ujaaj yi. Te bu ko ci exiger ujaaj yi, dafay attirer aussi attention ñi demul ndax ñu mën a ànd ak ñoom ci loolu. Moo tax Yàlla amul fu muy bàyyee doomu aadama bi. Bu Yàlla noppi woon di occuper doomu aadama bi ne serait-ce qu'une fraction de seconde, àdduna tukki. Loolu tax laa taxuduhu sinatun wala dafa mënta nelaw.
Wallaay wallaay, mënu ko.
Daf ko mënul.
Mënu ko.
Bu ko defoon àdduna tukki.
Wallaay.
Da koo mënul. Moo tax laa taxuduhu sinatun wala nawm. Gis nga Cheikh Abdou Aziz, 10 fan yi jiitu ci Dil Hijja, bu Yàlla, bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne moo gën ci 10 fan wala boog moo gën ci ani ak ci ati at ci bési àddina, da di dëgg, ndax li ci Yàlla dëxëñ lépp da cee nekk.
bésu
Lépp da cee nekk. Da nga ci góorgóorlu ci julli.
Waaw.
Laajal ujaaj yi.
Waaw.
Am na julli yoo xam ne faaw nga def ko.
Waaw.
Te it na nga koy defee sax dafay wuute ak ñi ajiwul nañ koy defee.
Nañ koy defee.
Laajal ja nekk minan. Faaw nga góorgóorlu ci koor, mais pas ujaaj bi, ñi ajiwul.
Ñi ajiwul, waaw.
Faaw ñu góorgóorlu ci. Donc boo xoolee globalement, Yàlla day wax ak jullit ñëpp, mais ku nekk ci ñoom am na nu la Yàlla di wax, am na nu Yàlla waxee, nu Yàlla di waxee ak yow. Nga xool donc nga gis nu mu tuddati, asaka wala boog génnee.
Waaw.
Nga xool ñi aji, Yàlla da leen di laaj ñu laal làmb seeni poche génnee. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Wa in uhsirtum fa mastaysara Min al hadi.
min al hadi.
Donc faw ponk yi, juróomi ponk yi diine yëpp dafa dëxëñu ci biir aj.
Allahu akbar.
Juróomi ponk yëpp dafa dëxëñu ci biir aj. Ba noppi yar gi Yàlla di xaar ci ab jullit, Yàlla du ko dëxëñ ci biir aj bi di ko yaree ujaaj yi. Cheikh Abdou Aziz, ñun ñu bëri si ñun, boo demee Màkka yenn saa yi da nga fay dem ngay xalaat, booy xalaat yenn saa yi sa xalaat dina la yóbbu ci yenn. Man dama fa dem benn aj, ma xool diggante fi ñuy wax ne fii mooy fii la ñu wax ne moom mooy xaram bi ak li weesu xaram bi, doo gis benn différence. Benn amul différence. Bu ñu la ne fii mooy xududul xaram, fii nii la xaram bi Boo ko paasee ak boo fi nekkee amul différence.
fii la yem.
Mais après tu te poses la question, mais lan moo xew? Benn instant man damay rendre compte ne lenn rek moo xew, moo ne Yàlla dara feesul bëtam.
Déedéet, déedéet, waaw.
Moom moo ñu ne fii dafa sacré.
Waaw.
Fii sacré wul. Donc du moment où que moom moo ne fii sacré na rek, foofu sacré na. Mais suuf sépp benn la.
Maanaam booy jógee ci xaram bi di ko génne wala nga ciy dugg, doo ko sentir.
Yow en tant que nit, sentiment bi ngay am nag, yow en tant que jullit bokkul. Ndax wax dëgg Yàlla, sentiment bi jullit bi di am bu nekkee ci wetu rawda sharif wala mu nekk ci li wër kaaba gi, ah, sentiment boobu, loolu moom mën nañoo utiliser mot yëpp, mais kenn mënu koo décrire.
Allahu akbar. Ndeysaan, ndeysaan.
Kenn mënu koo décrire. Loolu moom faw ñu ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla bu mu ump bépp jullit.
Amiin, amiin.
Waaye loolu moom, waaye li ma bëgg a wax rek moom mooy ñu xam ne sama borom Yàlla ñaar la am ak ñun: defal, bul def. Bi mu ne ñu ne defal, ñu def, bàyyi leen, ñu bàyyi. Waaye it lépp lu jëm ci wàllu gii ma lay wax ni du ay, c'est pas des choses, c'est-à-dire mënuñu dugg di wax naan c'est que c'est ay affaires yu mystique wala affaires yu mel noonu. Mais ñu xam ne rek Yàlla ci kunam googu ak ci coobareem googu lay defee ne lii lii la, lee lële la. Yow nit ki nag, li muy xaar ci yow rek mooy nga considérer li Yàlla wax ne dafa sacré, sacré na. Li Yàlla génnee ci lu sacré Nekkul lu sacré.
nga génne ko ci. Macha Allah.
Donc aj geeg zulhijja ak li ci wër yëpp, lenn rek lañ ñuy jàngal, mooy al istislaam attaam lillahi rabbil alamin.
Macha Allah.
Moo tax nga xool gis ujaaj yi ni ñuy soloo, ni ñuy doxee, ñoom ñëpp di ñuy waxee, li ñuy lépp lenn rek lay firi, mooy labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk. Su ma doon wax ne Tawxid daal, Tawxid TV daal am na lu mu moomal boppam, mawsim, saison wu boppam, waaye boo ñu xam ne ñu ngi saison wu Tawxid.
Macha Allah, loolu am na solo. Yàlla nañu ci Yàlla defal jàmm ñun ñëpp. Ñu ngi may wax ni li des ci waxtu yu bariwul, naa ni 3 minutes rek lay tollool. Waaye jàngat bi ñu ciy def rek, wala boog jàngat bi ñu ci bëgg ñëpp bàyyi ci xel, mooy comme ni nga ko waxee léegi rek, ci al ashhurul xurum la ñu nekk. Tuur nañu ay deret yi ñu Yàlla santoon. Nañu dëkk bi dimbale ba bu ñu fi tuuraat benn deret.
Dëgg la.
Waaw, nañu Sénégalais yi nañ ñu dimbali ci élection yi bu ñu fi tuuraat benn deret, ndax li ñu Yàlla santoon ci ñu tuur ko ci ay deret, tuur nañ ko ci deret ba pare, mooy jouru Tabaski. Loolu la ñu Yàlla santoon. Leneen luñ ci def lu dul loola, nañ ñu ci dimbali. Nañu teg gànnaay yi, bu kenn indi violence, bu kenn xeex, bu kenn dóorante, bu kenn mere moroomam. Lépp lu ñuy def mën nañ koo def ci xel te kenn du mere sa moroom. Ndax gisoon nañu ko fi bu njëkk, Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf, yooyu lañ daan kalante, kenn ku ci nekk ci sa morom di wax loo xamante ni sa morom bu ko déggee sax ay reetaan la koy def. Waaye léegi saagante, wax ju ñaaw, xasante, wuññante sutura ci en tant que ay jullit, dem ba ay reyante di ci am, kenn ku nekk di xëcc yoo xamante ne bi amul njariñ, amul solo, te lépp ci àdduna lay yem. Wax dëgg Yàlla, message boobu ñu ngi koy jox bépp Sénégalais que nañ ñu dimbali ci loolu, ne fàttali ne ay jullit lañu te dañoo nekk ci ashhurul xurum. Oustaz Imam, xam naa ni li des ci waxtu yi dernier kàddu lay nekk. Ban message ngay jox peuple sénégalais fii ñu toll ci ashhurul xurum yi, waaye fii ñu toll tamit ci élection yi, fii ñu toll ci bi ñu génnee ci jouru Tabaski, génn ci yi nga xamante ne bi moom la ñu Yàlla joxoon, génnuñu ci carrément, waaye ndax ñi ngi dem ci yeneen 20 fan yi, war a duggaat ci yeneen 10 fan yoo xamante ne ci muharram la nekk, war a jëm ci tamxarit ak yu ni mel. Di leen dig incha Allahu rabbi ci ay émission yu am solo yoo xamante ne bi dinañ ko fi def tamit ci lu jëm ci wàllu tamxarit. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Ak tàggatoo bi ngay tàggoo nag waa Tawhid TV.
Waaw, Cheikh Abdou Aziz, li njëkk mooy ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax nag. Encore une fois, li ma commencé woon rek laay wax, di am fierté. Am fierté bu baax a baax nag, fierté bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Di gis ne doomi daara yi, lii nga xamante ne bi moom la leen Yàlla cërale, ña nga ca.
Alhamdulillah.
Ndax dafa amoon ci jamono, man ak yow, ñun ñëpp xawoon nañu am benn sentiment ne dañoo marginaliser ci société bi. Yenn saa yi sax da nga doon dox, da ngay wax ñu naan la waaw, nit ki moom bu jaxasee ba jàng alxuraan ñett rek la am, soit jàkka ja, te dara gënul jàkka ji.
Wallaay, dara gënu ko.
ak Sang néew ak tudd takk ak yooyu, foofu la ñu délimité. Léegi nag bu ñu gisee ne
Da nga may fàttali Papa Lay, Serigne Lay Diouf.
Ndeysaan, ah.
Fa mës a dem Soudan, am ku ko fa fekk ci autorité yi. Bi ñu fa demee, ñu ñëw di wax seen doléance. Mooy leen dégg naa seen doléance, waaye sama avion bi ma indaalee ngi nii.
Ndax bu ngeen ñibbee Sénégal du ngeen fa nekkee lu dul xëccoo ay imaama.
Waaw, gis nga.
Ku bëgg ñibbi da nga ñëw ñibbi.
Parce que société bi foofu la ñu tëjoon.
Waaw.
Waaye nag alhamdulillah ba suñuy aîné, suñuy kilifa, ñoom Cheikh Abdou Aziz Touré.
Macha Allah,
Maa ngi fàttaliku jamono yi mu daan def conférence ya.
Wallaay, aéroport.
Di yee nit ñi, di ubbi xel yi. Moo tax damay dégg ñenn ñaan dañuy taal xel yi, waaye ñoom dañoo yàgg a teel taal xel yi. Yal na Yàlla yërëm Sidi Lamine Niass.
Amiin, wallaay.
Ñooyu ñoom ñëpp di ay doomi daara, dagg buum yooyu noonu yëpp, libéré seen bopp, jëlal seen bopp li ñu moom.
Macha Allah.
Te boo xoolee ne nañu jëlalee seen bopp li ñu moom yëpp àndul ak violence, Cheikh Abdou Aziz. Waaye nag am réew, wala boog damay joxe sax exemple, kër boo fa duggee, kër ga bu amee problème, yow mi bokkul ci kër gi, boo duggee ka ngay laaj mooy boroom kër ga, moom ngay waxal. Donc daal ñu ngi nekk ci jamonoy élection, ñun ñëpp ay jullit lañu. Te boroom xam-xam yi dañuy wax ne tooñ moom dafa araam jamono yëpp ak place yëpp, waaye dafa rawati ci weer yi ñu nekk. Ndax tooñ en dehors de ces 3 mois sacrés là du yem au même titre d'égalité que tooñ ci biir moom, ci biir mois yi ñu nekk nii, ci weer yi ñu nekk nii. Dafay gën a grave.
Comme def lu baax ci weeru koor.
Comme def lu baax ci weeru koor mënta yem ak def lu baax Ci beneen weer.
ci beneen weer.
Li muy firi te tooñ moom, fayu su amee rek tooñ dafa am.
Tooñ dafa am.
Ñiy tooñ nañu moytu tooñ. Ñiy fayu it nañu xam ne lii li leen yéegal ay niveau ci wetu Yàlla mooy ñu tooñ la nga jéggal. Yàlla de dafa ne wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Waaye nag ginnaaw dañuy jéem a bëgg Yàlla, fa man afa wa aslaha, Yàlla nee na man maa la garantil sa pay.
Macha Allah.
Payum Yàlla nag moom wax dëgg Yàlla mëneesu koo tëkkale ak ay poñetu àdduna yu ndaw yi. En tout cas ñu ngi woote ci ak dal, ndax réew mi ñun ñëpp a ko bokk. Ñiy wax naan dañuy taal moomuñu ko pour taal ko.
Wallaay, wallaay.
Ñi nga xamante it ñooy provoquer nit ñi ba nit ñi di bëgg a taal, moomuñu ko pour pousser nit ñi ci taal. Na tooñkat yi bàyyi tooñ. Ñi nga xamante ne bi tamit dañoo am envie ci répondre la violence par la violence, nañu xam ne loolu bu ñu ko defee, man ak yow, ñun ak ñoom, ñun ñëppay bokk ñàkk.
Wallaay.
Te dañoo amul nag lu dul réew mi.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
War nañoo sax rus suñu kilifa yi fi nekk, ñu ñuy dégg ña naan ña ngay rayante, ña ngay tuurante deret, ña ngay def lii, na ngay def lee. Cheikh Abdou Aziz, Yàlla dafay wax ci Alquran, fii lépp lu fi nit def Yàlla da koo bind. Fi kitaabin laa yugaadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaaha. Autorité yi nañu xam ne Yàllaa ngi leen di xool, Yàllaa ngi leen di gis. Nañu ragal Yàlla, rus Yàlla ci jaam yi.
Allahu akbar.
Ñi nga xamante ne bi tamit dañoo nekk ci kilifteef, nañu nangu kilifteef. Parce que bu ñu waxee ne autorité yi ragal Yàlla ci jaam yi, te jaam yi nanguñu kilifteef, jaam yi ñooy ñàkk a ragal Yàlla ci autorité yi. Donc ñaar la ñoo ko séq. Bu ñaar ñëpp amee volonté jëmale réew mi kanam ci ak nangu, ci ak rafetal, nangu ci ñi ñu jiitu ak rafetal ci ñi nga xamante ne bii ñoo jiite, Yàlla dinañu defaral jàmm. Mais ñaar ñii bu ci kenn ci ñoom wàccee saw yoon rek, lim ñuy indil rek mooy yi fi xewoon, te ñu ñaan Yàlla mu musal ñu ci.
Amiin ya rabbal.
Yàlla may ñu dem ci ay élection yu jàmm. Ñi gën ci réew mi Yàlla tànn leen.
Amiin, incha Allahu.
Ñi gënul ci réew mi Yàlla puus leen ñu demee ne.
Incha Allahu rabbi.
Te it ñu ñaan Yàlla boole ñu defal jàmm ñun ñëpp.
Amiin, amiin ya Jërëjëf.
Ñu ngi kontaan bu baax a baax. Di ñaanal suñu sëriñ Cheikh Abdoul Aziz.
Alhamdulillah.
Di ñaanal suñu tante Yandu ak suñuy wayjur ak mboolem ñi nga xamante ne bii ñooy suivre Tawhid TV, ci techniciens yi ak ci sëriñ si comme yéen, ak ci kilifa yi ko taxawal. Mboolem ku ci def dërëmam daal wala tempsam wala lépp lu ko Yàlla jox daal, ñu ngi ñaan Yàlla ful ko.
Amiin ya
te Yàlla def chaîne bi mu nekk number one.
Ah, incha Allahu rabbi.
Illa al-islaha ma stata'tu.
Incha Allahu rabbi.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Alhamdulillah.
Wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokk yi, mi ngi noonu, loolu la Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Sy daan ñaan. Boo nekkee ci gaal, bul ñaan sa ëmb mucc, ñaanal gaal gi mucc, ndax bu muccee sa ëmb mucc. Waaye booy ñaan ëmb sa ëmb rek mucc, gaal gi bañ a mucc, bu gaal gi muccul sa ëmb du mucc te yow doo mucc. Kon Sénégal a ngi noonu, na ci ñëpp bàyyi xel, tey ñaan Sénégal ci boppam mucc, ndax ñun ñëpp ñu bokk ci mucc, incha Allahu rabbi. Yal na Yàlla defal ñu jàmm comme ni ma ko ñaanee. Tawhid TV ngi noonu, ñaanal na ko mu nekk number one, yal na ko Yàlla def.
Mu sut télé yëpp, incha Allahu rabbi, comme ni nga xamante ne jógee day ñëw ko ci 107 ca kaw, wàcc ba ci 19, incha Allahu rabbi. Yàlla mën naa def lu ëpp loolu, ndax tabarakallahu liggéey bu sell bi nga xamante ne bi teg nañ ko ci loxo DG Alioune Badara, ñu ko ci gërëm bu baax a baax, ñi ko ciy jàppale ñëpp ci wàllu technicien yeeg ci wàllu preneur de son yi, technique ba nga xamante ne bi moo nekk régie, Cheikh Abdel Karim, Cheikh Mansour ci son bi, Imam Thiam ak ñu koy jàppale ci monteur yi, ñoom Jànqa, waaye journaliste yi ak li nga xamante ne bi yëpp ñu ngi ko fi joxe ci ay tabarakallahu caméraman yi, fàtte wuñu leen, fàtte wuñu ba ki nga xamante ne bi mooy xëy di bale kër gi ngir mu set, ndax Tawhid TV moo mel noonu. Kon mbokk yi, ñi ngi balu ak ñëpp, di ziara ñëpp, di gërëm bu baax a baax sunu invité Imam Mouhamed Dicko, di doomu Sénégal waaye nekk fële ci ren di fa bay waaram ci wàllu diine ji, di ko ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Noonu it nag la ñuy ñaanalee mbooleem animateurs yi nga xamante ne bi ñooy nekk ci télé bi, Abou Taha, Aboubacar Faye, imam Aboubacar Faye, ñoom Oustaz Makhtar Silla, ñëpp bàyyiwuñu kenn. Bu ñu limee duñu matal, dañuy juum, duñu ko matal. Ñi ngi koy ñaanal ñëpp rek, Yàlla defal leen jàmm, di leen dig daje incha Allahu rabbi ci fan yu néew ci horizon Tamxarit, incha Allahu rabbi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.